Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, compagnie bi leen di accompagner ci seen wàllu immigration ak taxation Amérique ak àdduna wërngal képp. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu seeni feedback, di leen wax bu leen découragé. Appel yi dafay bari torop torop torop, te dafa am nu may liggéeyee. Bu ma sañoon yéen ñëpp, man maa leen di jël personnellement pour mën a waxtaan ak yéen. Liggéey bii ñuy def, dëgg la, yéen ak ñu ciy fay pour ñu rendre leen service, mais li ñu ci gën a jublu dëgg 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 mooy sauver li nga xamante ni moom mooy image yu ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugal seeni asile, pour ñu mën a xam ne ñii kat def nañ seen kéem kàttan pour def asile yi convenablement, et que ñu bañ a doon ñoo xamante ni dañ leen di fichier ci loo xamante ni dañu naan li ñuy wax frivolous asylum, wala ñoo xam ne ay tappalekat lañ la, wala ñoo xam ne dañ naan ñii wax dëgg Yàlla li ñuy def ñoom defuñu ci benn yitte. Maanaam dafa am ay écho yoo xam ne dañ koy jot ci cour bi, dañuy xam lan la tribunal bi wala la juge yi wala avocat yi yan problème la ñuy jànkonte. Lu baree bare bari dafay dellu si waat. Te ci jamono bii bokk na ci li nga xamante ni mooy gën a mën a dimbale doomu aadama, mooy même bu juge bi bu demee ba bu mu la may, na jàpp ne yow mii doo tappalekat, na jàpp ne li nga koy wax, wax dëgg Yàlla, sa histoire bopp la. Surtout ça, parce que bari nañ yoo xamante ni gis ngeen ko, man ñi may woo gis naa leen, ñii dañu tëjoon seen case, ñii seen case yàqu woon na, ñii nga xamante ni ki ni naxoon nañ leen, ñii xamuñu woon lu nekk ci seen asile. Bari na loo xamante ni moom mooy tax juge yi ci boppam dañu frustré wu sax, parce que dafa metti, dafa metti nga toog ubbi say bunt ne man kat boo ñëwee wax ma dëgg wala nga wax ma lu leer, dinaa ci yëkkati ma may la ay këyit, parce que damaa bëgg nga am jàmm. Ba pare nga ñëw di jot ay millions et des millions de documents yoo xamante ni ni ñu koy defaree baaxul. Maanaam da nga ci gis yoo xamante ni Yàlla xam na ni am na yenn histoire yoo xam ne yow boo koy lire sax da ngay énervé. Anglais bi setul, faute yi bari na. Ki koy def da ngay xam ne dafa sonn, parce que di nga gis benn nit koo xamante ni dafay toog dina defar ay 100 applications ci jour bi, mentalement dafay sonn, mais danaan damay profiter ci xale yi rek pour gaawantu remplir. Léegi ñoom dañ lay fay ko lu yomb pour mën a defar 1000 applications wala 100 applications ci benn période bu xata xata xat, alors que am na koo xamante ne dina la gën a fayu ko lu gën a cher, mais nga fay kooku may ko mu jël moins d'application, xelam mën a yegg si, moom léppam mën a yegg si, parce que lii dafa laaj ay faculté mentale yu fort a fort a fort. Moo tax ki koy def dafa war a am benn prix boo xamante ni da koy permettre moom ci wàllu boppam xelam ak logistique yi ko wër mu mën a liggéey ci dalub xel. Loolu mooy tax liggéey bi ñoŋ. Mais bu fekkee ni dañu koo jël rek mel ni loo xam ne da ngay remplir sànni, remplir sànni, remplir sànni, remplir sànni, li ngay remplir xooloo ndax set na, xooloo légalement ndax sound na, maanaam ndax baax na, xooloo ndax ki ngay waxal jël nga temps ak yitte pour dëgg-dëgg xam mooy kan. Ndax yow li nga war a def mooy li ngay dugal ci application am, nga jël moom li mu lay wax ak moom ki mu doon, nga remplir ko ci lii nii. Mais léegi li ma daan wax rek, bàyyi leen ba pënd bi wuri, parce que bu leen nit di wax yenn yi doo ko tontu, da ngay liggéey. Boo liggéeyee après nit ñi dañuy gis. Démb dafa am kenn koo xam ne dafa ma wax lu am solo, billaay dama ko mujj yërëm sax. Mu ni ma maa ngi door a yegg si ci yow, parce que avant may ñëw dañu ma waxoon loo xamante ni ne ma yow da ngay fay ko prix yu cher, ma tiit ragal ñëwuma. Après laa ñëw di accompagner samay xarit, di accompagner samay xarit, mais ma gis ñoom seeni bagage di dox te ñoom stressé wuñu, te ñoom amuñu problème yi ma xamante ne moom laay dégg feneen. Après ci laa ne non, mais bàyyi ma wooteel sama bopp, bàyyi ma demal sama bopp, bu ma déglu lu ma nit ñi di wax rek. Mais bi ma ñëwee moom bi mu waxee ak man, ma ne ko ci li nga bëgg ma defal la ko 100 $ rek ngay teg, après ñu continuer ko. Dafa tiit, mu ne ma non, bu dee loolu rek la kay amul problème, mais man xaw ma woon ne affaire yi nii lay yombe. Ma ne ko ñun dañu fi nekk pour jàppale leen, mais sunu mission dëgg dëgg dëgg, ku xam mission Jum Job lan moom mooy sunu mission? Sunu mission dañu ne mooy nekk fi di jàppale immigré yi, di leen taxaw. Bu ngeen demee ci sunu site jomjob.org, jomjob.org, boo fa demee di nga gis sunu mission mooy taxawu immigré yi ba ñu am fi nekkin bu ñoŋ, nekkin bu positif, nekkin bu rafet. Loolu nag dafa am lu bare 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 lu nekk ci biir. Ba tax na tey bëgg naa wax ak yéen tuuti rek. Dama ne woon sax du ma def lii parce que bëgguma ko. Man dama bëgg li may liggéey, surtout ak sama clients yi, li ñuy fay ñoom pour am ko, dama bëgg loolu ma protéger ko. Mais nag il va falloir de temps en temps ñu def ay vidéo yoo xam ne dañ koy baaxee nit ñi rek pour dimbale leen, parce que mënuñu jël lépp rek denc ko.
Donc dinaa leen dimbale ci lii, duma ci sax sori nag, parce que dinaa defaat yeneen session yoo xam ne ay session privée la pour li jëm ci application asylum bi, muy forme 589, application for asylum and for withholding of removal. Ñu baree baree bari, léegi rek am na kenn ku ma fi jógee, mu ni ma benn xaritam boo xam ne dafa nekk Denver, Colorado, da ko doon wax benn point bu am importance, ñoo xam ne ñu bari seen application amu ko wala fàtte nañ ko. Muy lan? Muy check bu njëkk bi nga xamante ni box bu njëkk bi daf ko waroon am. Loolu dañu ko war a remplir. Bu ñu ko remplir, dina tax ñoom ñu mën a xam ni yow mi am na beneen relief booy wut, maanaam bëgg nga ginnaaw bi nga dugalee sa asile, am na beneen tamit boo bëgg. Tax ñaar la, forme bi ñaar la, du benn mbir la lay adressé, ñaari mbir la lay adressé. Bu njëkk bi mooy asile, beneen bi mooy withholding of removal. Léegi mu ne la damaa bëgg ma nit, même boo ma mayul këyit tamit, génne bi nga ma nar a génne ci dëkk bi, nga taaxirlu ko, nga téye ko bu mu gaaw te nga taaxirlu ko. Boobu maa ngi koy wax parce que Convention contre la torture moo ma ko may. Am na ñoo xamante ne xaw nañ cee def vidéo, mais nag ki yor sa dossier wala sa avocat moo la war a leeral li ba nga xam yow loolu nan lay appliqué woo ci yow si sa situation. Leneen li si topp mooy application bi bañ a am faute ak règlement yi nga xamante ni moom la ñu wax ne application bi noonu lañ ko war a remplir. 12 pages la yéen, 12 pages la, mais man tey dama bëgg ci li ma ëppal importance, muy chèque boobu nga xamante ni dañ ko war a def, nga mën a am yow ñaari relief yi nga xamante ni forme bi moom la lay may. Leneen li ma bëgg, du ma bëgg a wane tur parce que ay information jàmbur la, mais dinaa leen wan nii rek rapidement, muy lu rouge li ngeen gis nii. Tampon bu rouge boobu nga xamante ni gis ngeen ko, moom mooy tampon bu rouge bi nga xamante ni ki nii képp koo xamante ni defaral naa la man sa application, juge tontu na ma, ma am tampon boobu. Yéen ñi ma commencé di woo ni ku ma ci laaj ana sa copie, nga ni ma aw ma ko. Tampon bi nga xamante ni que ni juge bi defal na la ko pour wane ni jot nañ sa dossier, tampon bi dafay wax ne recevoir nañ sa application, cour immigration moom moo ko recevoir, mu ngi ko recevoir date bi, par exemple bii le 29 juillet, mu wax le 2h32, le 29 juillet 2024 à 2h32 ci ngoon jot naa ko. Mu wax la executive office moo ko jot, wax la city bi ak state bi nga xamante ni moo ko jot. Pourquoi c'est important? Damay am ñoo xam dañuy ñëw ne ma diw nee na yónnee na sama asile. Ma ne ko ana copie bi? Mu ne ma copie baa ngi nii. Nekkete asile bi mosul dem. Dal na ma fi, client ñëw fi, ma amal ko benn lu am importance loo xamante ni waroon naa ko def, mais dama soxla woon confirmation que ne juge bi jot na asilam. Nekkete kooku mosul dugal asile bi. Moom bi mu demee bi ñëw ci man ba fay ma ba man ma jël dossier am, ci laa ko ne bëgguma laal sa dossier te xaw ma lu ci jiitu, demal nga indil ma li ñu la remplir loon. Bi mu demee ci kooku, kooku fàtte, kooku xam ni fàtte na ni dugalul woon dossier kooku, mais waxu ko dëgg. Mu ni ko sa dossier yónnee naa ko bu yàgg. Mu ni ko ah, mu yëkkati ay copie jox ko, mais joxu ko copie bi nga xamante ni tamponné nañ ko ba ñu mën a xam ni dossier bi dañu ko yónnee. Mais waa ji dafa génn rek mu yónnee asile bi. Waa ji dafa génn rek mu yónnee asile, ñu teg ci 2 jours, clock bi am 2 jours. Alors que là c'est pas du éthique, loolu baaxul, loolu tooñ nit la, parce que kooku bu xamoon ne asilam demagul, amaana doon na am lu leer a leer a leer loo xamante ni ki nii moom dina lu ko gën a mën a arranger, mais xamu ko woon. Te ki ko dugalaloon asile bi, au lieu mu ni ko maa ngi dama jéggalu, maa ngi jéggalu, man maa juum, maa juum, yónneewu ma woon sa asile, mais léegi lii moo si nekk, naa la delloo sa xaalis, vraiment lii mooy li ma la remplir loon, def benn genre liggéey boo xamante ne liggéey rectificatif la. Non, non, daf ko wax lu dul dëgg, yónneel ko asile bi. Léegi nag après danaan ko non, clock bi dafa cangoon, man de dama woote rek mu dem. Léegi ku xamul danaan non, man kay kooku dama dem seeti ko rek, sama clock commencé dox. Fekk ne du loolu. Il faut faire attention, il faut faire très attention. Donc deuxième point bi, premier point bi ma leen wax mooy li nga xamante ni ki ni moom la sama benn client doon laajte, muy box bi nga xam ne dañ la ko war a cegal pour nga mën a am beneen relief bi ñuy wax withholding of removal, waaye aussi tampon bi nga xamante ni daf lay wan ne juge bi jot na sa dossier. Ah, loolu c'est très important ngeen yor ko. Li ci am importance mooy juge yi tamit, cas yi dafa bari des fois foofu, organisation bi mën nga dajeek cour boo xam ne organisation bi mën na xaw a demee nii, nga war ko am. Mais troisième point bi ëpp importance mooy nee naa leen lii 12 pages la. 12 pages yi nga xamante ni moom nga def, am na koo xamante ni dafa waroon signer ci 12e page bi. Man application bu ma mës a dugal, bind naa sama tur, sama sant, sama organisation. Am na ñoo xam ne organisation rek lañ lay defaral ak adresse. Baaxul. Na bind turam, bind santam, bind adresse am, bind numéro téléphone am, bind email am, Ba pare signeel ko boppam signature boo xamante ni dafa nuroo ak signature bi nga xam moom la yor ci ay passeport am wala carte d'identité am. Lu am solo ngi noonu. Xool leen seeni asile, xool ndax ki leen ko rempliral jël na boobu engagement, parce que bu dee am na erreur, te fan yi cour yaa ngi koy wax, bu fekkee ne dañu jàpp ne du njuuj njaaj la, moom mën naa ñëw nekk sa témoin, xam wax moom ci li nga xamante ni moom moo nekk ci sa asile, parce que moom moo ko remplir, yow déggoo anglais. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Incha Allah ba beneen yoon ci beneen vidéo. Merci.